Abdoulaye Bob.
Yegg si nañ ci ñu fas yéene leen ko jukkil. Walf Quotidien xëy taxaw ci concertu casserole, concertu kaw diir goo xamante ne Ousmane Sonko ak ay ñoñam ñoo ko santaane waa opposition bi ci waxtu joo xamante ne njiitu réew Macky Sall dina amal discours à la nation. Waxtu jooje nag dañuy rëkk li nga xamante ne mooy kaw diir yi, xamal ko ne réew mi doxul, bokk na ci coowal troisième mandat na ko teg ci suuf, ak itamit jafe-jafe yi feeñ ci nañu waroon a saytoo fond force Covid 19 te jalgateeg luubal feeñ ca loolee tukkee ci rapport Cour des comptes. Yéen cabinet la jiito 31 décembre, bokk na ci 30 fan opposition bi ne daañu amal ndaje mu yaatu ca place de la nation. Walf Quotidien gis ne pression la goo xamante ne opposition bi teg na ko ci ndoddu pouvoir bi ci waxtu wile. Mu ngi ci Walf Quotidien. Ñu taataan Mamadou Lamine Diallo ay kàddoom ci biir yéen cabinet 24 heures, xam le ne li xew moo di ne yoon def liggéeyam ci ñu luubal alalu askan wi jaare ko ci mbas mi di Covid 19. Bokk na ci sax ndaje gi ñu fi woote ci Ndakaaru, bu kenn des na ñëpp jóg, xam le ne réew mi nañ ko saytoo moo awul ci yoon, daañ ko taxawoo ci Assemblée nationale. Député Mamadou Lamine Diallo ne daañ fa fexe ba taxawal fa li ñu duppee haute cour de justice, su ko defee mu mun a topp ñi nga xamante ne ñoom la seen loxo tàq répp ci bile rapport Cour des comptes. Keneen ki nga xamante ne mooy waa PASTEF, bokk na ci la ñu xam ne moo ne daal troisième mandat du fi amee, te li am ba des mooy na njiitu réew Macky Sall ak ay ñoñam leeralal askan wi koppar yañ leen joxoon ngir ñu mun koo xeexee mbas mi, naka la ñu def ba luubal ko dugal ko seen poos. Doon lu soxal Bassirou Diomaye Faye bu Pastef, mu ngi ci yéene bi di 24 heures. Libération ne ba léegi génnaguñu ci rapport Cour des comptes, xaalis goo xamante dañ ko fa jëfandikoo ci lu doy waar, koppar la goo xamante ne feeñ na ca ministère des sports. Yéene cabinet lu toll ci 200 millions ak yu toftal moom la fédération sénégalaise bu basket jot, waaye nag teq na ca lu toll ci 50 millions yamu jébal dage bu ministère des sports, te koppar googeek nañ ko awaleek lañ ko jëfee daanaka moom la ñu gis ne luubal laxasuna ca. Mu ngi ci yéene kaabi di Libération ci xëtam bu njëkk. Yéene kaabi di Sud Quotidien tey ñu làqar ci élection présidentielle yu 2024, waaye nag lu bari daanaka moo ko tënk ci jamono ji jiixi jaaxa ga ca am ba léegi kenn xamagul naka lañ ci soobo, kenn xamagul candidat ya cay dem. Yéene kaabi di Sud Quotidien xëy duñu ko jàngatal. Réew mi Quotidien yooyu le wote mbirum parrainage bi bu ñu deful ndànk mun naa xajamalaat mbir yi, ndax ba léegi àddooguñ ci te mun naa jur jafe-jafe. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Abdou Khadre Sanogo mi rafetlu dogal bi nga xamante ne Sénat bëgg na koo jël ngir càmbaraat code électoral bi, ne loole yegsi na ci waxtoom. Yéen kaabi di Walf Quotidien xëy feggoog professeur Souleymane Bassir Diagne mi sàkku ci woy politique yi ñu fexe ba seen waxtaan yi ñuy amal ñu ci sóor wàllu njàng meek njàngale mi, mu doon lu ñuy waxtaanee ci seen géew politique. Bu ñu sukkandikoo ci philosophe bi ay kàddoom ci biir yéene kaabi di Walf Quotidien. Yéene kaabi di L'Info ci xëtam bu njëkk xëy wutali Tambacounda, fa lay amal nganam njiitu réew mi Macky Sall ma nga ca Bundu. Yéene cabinet bëgg nañ fa jëmmalaat gox bi di Tamba lu ko dalee 2023 jàpp 2025 ci programme spécial goo xamante ne bëgg nañu suqali Tambacounda. Yéene cabinet di Le Mandat ne xayma nañ ko koppar yu ëpp 600 milliards ak yu toftal, lépp nag ngir gën a ñongal Tambacounda. Ndaje moomu ñeel conseil des ministres décentralisé gañ fa amal. Yéene cabinet di Le Soleil génnagul Tambacounda, jot nañ fa inauguré, maanaam ubbi camp militaire bu Goudiry. Njiitu réew mi Macky Sall ne yoonub Tamba jàpp Goudiry ak Kidira daanaka ñoŋ na lool. Bokk na ci tamit corridor Dakar Bamako, bëgg nañ cee def jéego, ay jéego yu yeneen ci wàllu programme d'investissement goo xamante ne nguur gi xayma na koppar ya ëpp na 100 milliards yoo xamante ne ci atu 3 at yi ñu jëm dañ ko suqale Tambacounda ngir mu méngoog jamono. Luy suqali Kaolack ëllëg doon lu yitteel meeru gox ba di Serigne Mboup, moom mi ko xam ne jot nañoo xaymal Kaolack koppar ya mu fas yéene doxee ci atum 2023 gi waaja nuyoo si. Serigne Mboup ne du ca yem, daañu fexe ba feggoog Arabie Saoudite ngir mu gën a taxawu daara bu Kokki. Mu ngi ci yéene kaabi di L'évidence. Yéene kaabi di Turbine mu ngi ñu dégtal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dogal ga mu jël, jëlee na kaaraange ga ci loxoy Safinatul Aman daal di ko jébal police ak gendarmerie ñoo koy saytu ci jamono ji. Xalif bi sas na takk der yi ngir ñu saytoo loole ci anam yu mucc ayib. Ba Touba daanaka ñàkkum kaaraange ga mu doon dund mun a teggeeku. Yéene kaabi di Alerte Quotidien xëy duñu ko leeralal. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké sas na police ak gendarmerie ngir ñu jublu ci kaaraange Touba Mbacké. Xalif bi xam ne baat desu ko bokk, kaaraange benn rek la mun a doon. Askanu Touba ne dogal googe yegsi na ci waxtoom.
Direct News ne ci waxtu joo xamante ñu ngi fàttaliku Serigne Saliou Mbacké, 15 at gannaaw bu mu làqoo. Yéene cabinet ba léegi rongoñi feraguñu. Kàngam la, liggéey na lu bëree bëri ci diine ji, rawatina tamit ci yoonu murid. Yéene cabinet Xelkom buñ ko tuddee suñu xel dem ci Serigne Saliou, daara yu fi jot a samp. Yéene cabinet Serigne Mountakha Bassirou Mbacké am na ci ay seede yamu jagleel Serigne Saliou Mbacké. Yéene cabinet di ñu dégtal ne def na lu tolloog 17 at ci xilaafa gi. Moom Serigne Saliou Mbacké, ci bëccëgu àjjuma lañ ko jox xilaafa gi, ci bëccëgu àjjuma la wuy ji boromam. Yéen kaabi di Direct News xëy di ko ñaanal, di ko delloo njukkal. Yéen kaabi di L'Observateur ne tiitange gane si na Sénégal, ndax bu ñu defu ndànk mun nañoo dund atum ren ji taw noor goo xamante ne mun na gantal lu bëree bëri ci lu réewum Sénégal. Météo moo ko xamle. Ba tax na loole dundoon nañ ko ci atum 2002, dundoon nañ ko ci atum 2013 ak 2018. Bu ñu deful ndànk, atum ren ji di 2022 jàpp 2023, Sénégal dina ko dundaat. Yéen cabinet ranch bu doli na waajal, xam ne tawub noor mun nañ ko am ci atamu ren ji lay am ci combat Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2. Suñu lamb xëy duñu ko taataanal open press goo xamante ne Balla Gaye 2 amal na ko. Jot naa dànkaafu Boy Niang 2, xamal ko ne dinaa la duma ba pare daan doog la daan. Balla yemu ca ne coow le bari, waaye nag moo teg tànk ci lamb ji. Foofee la ñu teg suñu baaram mu doonoon li fasoon ci xët yi. Incha Allah daañ leen ko jukkil na mu gën a yaatoo.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garanti, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp lu xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag, mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.